Yi ku dugg rek mën nga partager live bi, ñu am lu ñu leeral ci. Yi ku dugg rek mën nga partager live bi, ñu am lu ñu leeral ci li nga xamante ni moom lañ tàmbali woon, mooy li ñu doon wax ne tarixa bokkul ci lislaam. Loolu mooy li nga xamante moom moo am, te tamit Yàlla wàccewul benn yonent ci tarixa. Naka noonu tamit ku dugg biir bàmmeel, Yàlla du la fa laaj mbiru tarixa. Kon lii lañu bëgg a leeral. Kon képp koo xamante ni dugg nga rek, soo mënee partager nga partager, soo mënee tapoter nga tapoter. Mi ngoog, waxoon naa ko sànq, dompot si sot la bokk, ndax nit ki nga xamante moom mooy def live lépp mënu koo taxawee, mënul nekk di tapoter en même temps, mënul nekk di tontu message yi en même temps. Kon ahlu sunna yi ñoom ñoo ci war a mën a jàpp. Léeg-léeg bu nit di def live ngeen tàppateel ko, naka noonu tam boole ko di ko partageel, boole ko tamit di ko tontul yenn commentaires yi nga xamante ni moom la nit ñi di commenter pour réeral jaamu Yàlla yi. Mi ngoog, kon ñu continuer suñu thème ci liñ doon wax ne tarixa bokkul ci lislaam, te oustaz Mame Gor Ndiaye bu mag waxoon ko. Beneen bi mu ne
Mbir bu ñu ko indee, da ngay indi lu ko weddi.
Yàlla yónniwul
Li ngay saxal.
Yàlla yónniwul benn yonent.
Doo ko saxalee mën a wax, waaye saxalee ko ay texte.
Ak li mu waxoon ne Yàlla yónniwul benn yonent ci tarixa, naka noonu tamit ku dugg biir bàmmeel kenn du la laaj ci mbiru tarixa. Ci mbiru tarixa, lu taxoon defoo woon laazim bi abadan, kenn du ko laaj. Lu tax wasifa woon, kenn du la ko laaj. Lu tax demoo woon xadara juma, kenn du la ko laaj ci biir bàmmeel. Kon loolu moo lay won ne bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Léegi nag des fois nga wax ne tarixa bokkul ci lislaam, nit ki jàpp ne da nga leen wax ne ñoom ay yéefar lañ. Déedéet, tarixa bi la ñuy wax, ca la ñu tënku, la nga xamante moom lañ ci yokk, loolu la ñuy wax. Waaye nitu tarixa yi am na ci ñoom ñoo xamante ni ñi ngi ci lislaam, ay jullit lañ. Am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni génn nañ ci lislaam. Mooy ñan? Mooy ñi nga xamante dañoo gëm beneen yonente am na ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day génne nit ci lislaam, loolu day génne nit ci lislaam, parce que dafa bokk ci ponki ngëm Yàlla yi nga gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokk nga gëm ne moom mooy mujjanteelu yonent. Gis nga ko, te alquranul karim nit ki bu ko weddee da koy def yéefar. Te Yàlla dafa wax lu leer nañ: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjanteelu yonent. Yonent bi wax ko ci xadis ne ana axirul anbiya laa nabiya baadi, man maay mujjanteelu yonent, yonent du ñëw sama ginnaaw. Ak ñan? Ñi nga xamante ne dañoo gëm ne ñoom Yàlla lañu, ñooñu dañuy génn ci lislaam. Ñooñu loolu kenn du ci dogal kenn ngànt. Ku taxaw ne moom Yàlla nga, wala nga gëm ne keneen Yàlla la ku dul Yàlla mi nekk ci kaw asamaan, yow loolu da lay génne ci lislaam. Naka noonu tam ku jàpp ne lépp lu fi nekk Yàlla la, xaj Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, golo Yàlla la, sàngara Yàlla la, doomu aadama Yàlla la, lépp Yàlla la, loolu da lay génne ci lislaam. Naka noonu tamit koo xamante ne dangaa ñëw bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, loolu lépp, waaleykum salaam wa rahmatullah, te mu nekk ci pilier lislaam yi nga xamante ne lislaam su fekkoon ne dañ naan mbaar la, la ko yenu julli la, la ko yenu woor la, la ko yenu azaka la, la ko yenu ila axiri, muy ponk lislaam yi, koor.
Léegi yow yooyu noonu nga ñëw màbbal yooyu, cela veut dire que sa l'islam amul. Gis nga mbaar bi ni muy daanoo, soo màbbalee poto yi nga xamante ne amul poto yi, nga màbbal leen lépp, mbaar bi day daanu. Nit ki tamit lislaamam pour mu wér, foog mu reconnaître julli, woor, dem Màkka, joxe azaka. Su ko defee ba pare tudd baatu seede yi, loolu moom mooy tax sa lislaam taxaw. Kon Cheikh Hassan, maa ngi lay gis. Cheikh Hassan, defal demande ma jël ma yëkkati la. Cheikh Hassan, Cheikh Hassan, bàyyi nga ma, bàyyi nga ma, bàyyi nga ëtt bi te du yoon. Defal demande, Hassan Ben Mansour. Léegi nañu ñëw ñu déglu Oustaz Omar Sall ci vidéo wala boog bu am solo boo xamante ne wax na ko ci wane tasawuf fan la jóge, di wane ne amul relation ak l'islam. Bu ñu waxee tasawuf nag, moom mooy li nga xamante ne ñoom dañ koo yokk bëgg ko dugal ci l'islam. Mooy li nga xamante ni seen sëriñ si wala seen njiitu tarixa yi dañ ko yokk bëgg ko dugal ci lislaam. Loolu moom mooy tasawuf. Waaye nag ñoom la ñuy def lu mel ni julli, woor, dem Màkka, joxe azaka, loolu lislaam la. Gis nga ko, loolu lislaam la. Man fu ma bokk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ñu dénkoon fa laa bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ñu dénkoon mooy aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna. Taraktukum fiikum amrayni, bàyyi naa leen ak ñaari mbir, soo leen ci jàppee doo leen réer. Mu ne téere Yàlla bi ak sama sunna. Man ci loolu laa nekk, ci loolu laa nekk. Mi ngoog. Kon nañ ñëw ñu déglu.
Wala di ko saaga, wala dinaan dëggee na nangam. Déedéet, mbir bu ñu ko indee da ngay indi lu ko weddi. Li ngay saxal doo ko saxalee xel, doo ko saxalee mën a wax, waaye saxalee fa ay texte. Xanaa xamoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba dee, baatu suufiya xamu ko. Yonent bi laa wax de, waxuma keneen nag. Yonent bi baatu suufiya musu koo tudd ci làmmiñam. Baatu tasawuf yonent musu koo tudd. Tudd ko, li tax tudd ko nag xaw ma ko. Gis nga bu ko tuddoon rek gaa yi am fu ñu laxasu. Waaye fa lillahi alhamd, yonent bi tudd ko. Te boo xoolee tariqa yi ñu organisé nii di ko def, ki ñu wax ni moo ko njëkk a def, doonte dina am wute benn benn, muy Abu Saïd Muhammad Ahmadul Mahyami. Moo ko njëkk a sos. Mi ngi dee 430. Suufi irani la, waa iranien la, moo njëkk a créé loolu, indi ko fu nekk taxiil ci islam. Islam xamu ko nag, dëgg rek nag, wax dëgg Yàlla nag, dëgg ji daal mooy li mu wax mooy dëgg. Nga ni waaw, ñun tariqa bi mu fiy dugg, bi fi njëkk a dugg presque laay wax, mooy alqadiriya. Te mu assis bi mooy Abdul Qadir Jeylaani, 561 la génn àdduna. Kon yonent bi ñaata siècle bi mu gaañoo? Ñaata siècle? Presque ay siècle yu bëree bëri. Ki ci topp Ahmad Rifaa'i, mi ngi dee 573 wala 78, mooy tariqa Rafaiya bi ngeen di dégg, bëriwul Sénégal, daanaka amu fi. Ki ci topp mooy Chadali yuun yi nga xamante ni ki ko sos mooy Abul Hasan Achadali, moom mi ngi dee 656. Beneen bi ñu doon mooy al Badawiya, tariqul Badawiya nga xamante ni Ahmadul Badawi moo ko créé. Beneen bi mooy Dasuqi. Ñii ñoom ñoo njëkk a créé ay tariqa yi ci bi ñu organisé nii ba nit ñi xamee ko nii, ñu koy woowee tariqa, ñoom ñoo ko njëkk a organisé. Waaye loolu sëñ bi dafa yomb nag. Ku la ni lii du.
Diine nee ko déedéet, yonent bi def na ko, sahaaba sàngam def na ko, yonent bi gis ko bàyyi. Ku la ni lii du diine, nee ko déedéet, yonent bi def na ko, sahaaba sàngam def na ko, yonent bi def na ko. Ñeme Yàlla moom foo ko natt ñeme nañ ko. Waaye yonent bi nee na tariqa amul. Amul. Nga ni waaw, xulafaul arbaa, Abu Bakr xamu ko. Noté leen, Omar ibn Xattaab xamu ko. Usmaan ibn Affan xamu ko. Ali ibn Abi Talib xamu ko. Ñan ñoo gën ci xeet bi ginnaaw Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ñeenti saxaaba yi. Asharal mubashiruuna bil janna. Xamuñu tariqa te ñoom ñëpp dem nañu àjjana. Bañ ñu fukk ñii dem nañu àjjana. Xamuñ ko. Teg ci juróom benn rek, damay bañ a jël temps bi tudd seen tur. Ñeent ñi ma waxoon, boo ci tegee juróom benn, mu ne al ashara al mubashiruuna bil janna. Dugg nañu àjjana, tariqa amul, xamuñu tariqa, xamuñu. Nga ne fa la yem, ñu ne déedéet, ahlu Badr moo doon nañu 360 ak nangam, musuñoo xam tariqa. Te li gën a doy waar mooy ahlu Badr dañoo am chance bu rëy rëy. Lu leen yonent bi waxoon, nee na seen boroom tiim na waa Badr, ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Ne waa Badr lu leen neex def leen, jéggal naa leen. Ñoom xamuñu ko woon, wax dëgg xamuñu ko woon nag, dëgg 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 dëgg. Alquran wàcc na ci diire 23 ans ba al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum nicmati wa raditu lakum islaama diina. Tariqa amut. Saxaaba yi dem ci àjjana, taabiina yi dem ci àjjana. Kon nag suñu dëgëree fit ñëw naan al ihsaan mooy tasawuf, ma ne waxu leen dëgg. Ihsaan ki ñu ko jàngal mooy yonent bi ci làmmiñu Jibril.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa mal ihsaan an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Loolu mooy ihsaan. Yonent bi Yàlla yónni mu gën ñoo xam li mu firee ihsaan mooy an taabuda Allaha ka annaka taraah. Ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla, te xam nga ni mënoo ko gis. Fa in lam takun taraah, soo gis Yàlla xamal ni Yàlla moom mi ngi lay gis. Benn waaye dëgër fit ci nitu tariqa yi ne ko an taabudallah ka annaka tara. Non, suufi moo dëgër fit. Waaye da ngay jaamu Yàlla ba nekk ko, wala da ngay jaamu Yàlla ba gis ko. Moo xoola ma baat yi, ay jël ay baat di ko foye, di ci nax ay nit. Xam nga boo ne al ihsaan mooy tasawuf, mooy danga ne rek waladatil amatu rabbataha, léegi doom bi far na jur yaayam. Parce que baat bi mujj, baat bi mujj moo war a firi baat bi njëkk. Waaw, nan la yonent bi di firee ihsaan ba pare nga ñëw teggi firi yonent bi, indi sa bopp ne lii lay firi? Ñaar am na: yaa gën a xam yonent bi, wala nga am fit lool. Te boobu laa jàpp man. Bi ma jàpp mooy dangaa am fit lool, dëgër fit lool. Barke démb ndeysaan maa ngi nettali gaay yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de. Am benn waay ci benn kër ci këru diine yi, boroom xam-xam la fa. Bu ñuy laaj seen question yi, bokk na ci koy tontu. Xam naa lii ñu wax maam góor moo taxoon mu interpellé ma, woo ma. Biñ ma wooyee ñu wax, mu ne ma: yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi? Ma ne ko mag ñan? Mu tuddal ma moom fa mu bokk. Ma ne ko ah, bu dee danga may laaj te bëgg a xam te Yàlla tax, sama xol bi Yàllaa ko moom, mais bañ moom amu ci. Leen de xam naa ne moom duma ko nangu. Ku def lu diine ji nanguwut moom mënuma laa teg fi may teg ñeneen. Mu ne ma yow nit ki jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko nangam nangam. Ma dugg foo xam ni daa coupé saagam. Fan yi yéen a gis Lat Sukaabe Ngoone Jéey, yéen a ngi koy dégg, gaa yi di ko calan. Lu ñuy wax Lat Sukaabe takk na jigéen, jigéenam rakkam seet si ko, mu boole leen dëkkoo. Mu takk jigéen, rakkam seet si ko, mu boole leen dëkkoo. Gaa yépp di ko calant. Ma ne da ngeen a ragal, da ngeen a ragal de. Ah waaw, Ñeme leen rek. Lat Sukaabe amul bàjjen, amul maam. Ci kilifa yi fii am na ku ko def, te ña koy challenge foofu lañ bokk. Dem leen ngeen gëstu, ngeen xool. Am na fi ñu takk mag ak rakk, mag ak rakk, te yow yaa ngi fa nekk nga ni da ngay fatwa ci diine. Lu tax lii fatwa woo ci? Malik day ba ñu ko nee talaaqul mukrah, dafa ni laa yaqa. Gis nga borom xam-xam, gis nga ku topp mbir yi sax da ngay yéemu ko. Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla dimbali. Diine ji diine Yàlla la.
Kon mbokk yi, def naa vidéo bi li ci des bariwul.
Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla dimbali. Diine ji diine Yàlla la.
Kon mbokk yi, def naa vidéo bi li ci des bariwul.
Nu fi nit toll bu juumee. Duñ ko bonloo.
Li ñu bëggoon a dégtal mbokk yi, dégtal nañ leen ko pour wane tarixa cosaanam ak tamit ni mu ñàkkee bokk ci lislaam. Te effectivement loolu tarixa l'islam mat na, comme ni ko oustaz wane tarixa cosaanam ak tamit ni mu ñàkkee bokk ci lislaam. Te effectivement loolu tarixa l'islam mat na, comme ni ko oustaz Omar Sall waxee, te xamuñu tarixa. Ki fondé tarixa judduwul woon. Kon léegi ban solo lam ñu la am ba tax ñu war koo utiliser, war koo jël? Amul benn solo, ndax Yàlla subhaanahu wa taala gërëm ne saxaaba yi, te ñoom nekkuñu woon ci benn tarixa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ toppoon. Gis nga ko, te Yàlla wax na leen ne ñoom kontaan naa ci ñoom, te ñoom dinañ kontaan ci man. Radiyallahu anhu wa radu anhu, gërëm naa leen te ñoom saxaaba yi dinañ ma gërëm. Yàlla moo wax loolu. Beneen bi, Yàlla ne laqad radiyallahu anil muminina is yubaayi'unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na, nee na jullit ya nga xamante ni ñoo doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suufu garab ga. Unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na, nee na jullit ya nga xamante ni ñoo doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suufu garab ga. Unaka taxta shajara. Yàlla gërëm na, nee na jullit ya nga xamante ni ñoo doon jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suufu garab ga. Lan mooy loolu? Mooy li nga tari waaye ko indi garanti. Dañoo nekkoon ci Yàlla garanti léegi nga moom de topp keneen li xel lii pare teg Yàlla amanu bi misli ma xad ihtadaw. Boo leen gëmee gëmoon teg ngeen ñi àndoon yonent ñu jàpp ñu rek waaye yow ñu def lan mooy loolu? Mooy li nga tari waaye ko indi garanti. Dañoo nekkoon ci Yàlla garanti léegi nga moom de topp keneen li xel lii Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala ku wum ci tare, ku wum ci tare la xadite daw. Boo leen gëmee gëmoon teg ngeen ñi àndoon Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala ku wum ci tare, ku wum ci tare.
Loolu lépp dëgg ne dem topp la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon, te loolu mooy alxuraan ak sunna. Mi ngo xam naa doomu Ismaïla wala kii non doomu Alpha, soo may dégg defal demande ma jël la. Mi ngo kon beneen tomb bi mooy kenn Yàlla yónniwul benn yonent ci tarixa, te effectivement loolu itam dafa am. Amul benn tarixa bu Yàlla ñëw yónni ci moom yonent, déedéet. Yàlla ci ñi mu yónni yonent mooy lislaam, mooy lislaam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku topp leneen lu dul lislaam, lislaam ban la ñuy wax? Nekkul lislaam bi nga bi sa benn mag indi wala sa benn sëriñ indi de. Lislaam bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon dund, bu pur et dur bi boobu la, te boobu moom mooy alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax benn oustaz dafay wax lu am solo, mooy oustaz Omar Diallo, mu ne nit ñi su fekkee ne dañuy yore benn ndox, ay nit lu mat juróomi nit yore kopp ndox, kii yore kopp ndox boo xamante ne dafa xàll, kii yore kopp ndox boo xamante ne dafa weex, kii yore kopp ndox boo xamante ne dafa xonq, kii yore kopp ndox boo xam ne dafa ñuul, ñoom ñëpp ku nekk di werante ne man bi ma yor mooy original bi. Nee na ñooñu suñu bëggee xam kan moo yore original bi, dañuy àndandoo ñoom ñëpp yore seeni kopp dem ba fa ndox ma di ballee, ndox mi fa muy ballee ngeen tànk foofu benn kaas, ngeen xool niroole ko seen kaas yi ngeen yor. Képp koo xamante ne ndox moomu nga ñu tànk moo méngoog sa ndoxu kaas, xamal ne yow yaa tegu ci yoon, yow yaa yor original bi. Ñun tamit noonu la, ku nekk yaa ngi woote woo. Léegi pour nga xam li ngay wax ak la nga yor, ban moo ciy dëgg, ban moo ci valable, teg ko ci alxuraan, teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla moom la ñuy wax fa in tanaza'tum fi shay'in, soo leen wuutee ci mbir, fa rudduhu ila Allahi wa rasul, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Gisoo léegi nag, fa rudduhu ila Allahi wa rasul, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Gisoo léegi nag tarixa yii nii ban moo ci yéeg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Amul benn bu ci yéeg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom kay dañuy dëgër fit ñëw ne yonent bi moo ma feeñu, kii ne man nelawuma woon bi may feeñu, kii ne man dama doon nelaw, ku nekk wax la la neex. Loolu la diine nag, kenn du ko jëlee foofu. Ku ñu wax ne yonent bi moo ko feeñu, kan moo ñu ko xamal? Ku ñu wax ne seytaane feeñu ko, ku ñu wax ne da doon déliré, yooyu yëpp kan moo ñu ko leeral? Xamuñu ci dara. Moo tax diine kenn du ko jëlee ci xel, kenn du ko jëlee ci gént jàmbur. Su fekkoon ne diine dañ koy jëlee ci gént, ñaata nit ñooy gént? Daanaka yow chaque jour soo tëddee yaa ngi gént. Ñaata ci ay millions doomu aadama ñooy tëdd di gént? Bu fekkoon ne diine ci gént lañ koy jëlee, kon diine gi dañ koy renouveler rek, renouveler rek, dañ koy renouveler rek, parce que chaque jour gént bu bees am, chaque jour gént bu bees am. Lii nag soo leen koy wax, dañuy lay jéem a koj fenn naan la yonent Yàlla Ismaayil ba nga xamante ni baay bi ba mu ko bëggee rendi, mooy li waral tabaski, loolu ci gént la jóge. Loolu la ñuy tontu léeg-léeg. Loolu ñàkk xam la, loolu du tegtal ci yow. Loolu yow kon mën ngaa wax ne yonent Yàlla Ibrahim benn gént boobu rek la gént ci giiru dundam, benn gént boobu rek la mës a gént. Kenn du ko wax.
Ndax nit ñi chaque jour ñi ngi gént. Yow la ngay gént mënoo koo compter, keneen la muy gént mënu koo compter. Léegi lan moo tax giiru dundam yooyu mu gént yépp jëluñu ko dugal ko ci lislaam? Déedéet, bii nga ci dégg mooy ban? Inni ara fil manaami, inni ara fil manaami, naka la ko aay bi waxee sax? Dama tëdd ci gént di la rendi, yow sama doom, fanzur maada tara, lan mooy sa décision? Doom ji ne ko yaa abati faal ma tu'mar, yow sama baay defal lañu la digal. Gis nga ko, defal lañu la digal. Kan moo ko digal? Kooku yonent la, Yàlla moo ko digal. Moo tax mu ne ko yaa abati faal ma tu'mar, du ay mbiru boppam de, comme ñii fii nii ñëw rek ne yonent yi mooma feeñu rek indi say mbiru bopp, déedéet. Yaa abati faal ma tu'mar, yow sama baay defal lañ la digal. Sa tajiduni insha allahu min as-sabirin, dina ma fekk ma nekk bu soobee Yàlla ci ñi nga xamante dañuy muñ. Waaye ba mu ko naree rendi, li lay won ne Yàlla moo ko joxoon autorisation bi, Yàlla da ko wecceel xar. Yàlla moom lay wax wa fadaynaahu bi zibihin azim, ma weccee ko kuy bu mag. Gisoo, mu weccee ko kuy bu mag. Te loolu gént googu noonu Yàlla moom moo ko wax ne ko na ko appliqué. Moo tax léegi yow sa gént bi nga gént wala sa waay gént bi mu gént, fan la ñu Yàlla waxee ne nañ ko topp, na ko appliqué? Fan la ko Yàlla waxee? Firnde bi fan la? Foo koy fekk ci alxuraan? Doo ko fekk ci alxuraan. Te ñun bu Ibrahim fekk nañ ko ci alxuraan. Gis nga ko. Kon lii moo lay wan ne lii caaxaan la. Te ñoom ñi xamante ne ñoom ñooy jéem a sukkandikoo fii, ñoom ku ci gént pour rey doomam ci guddi, bu xëyee du rey doomam de, bu xëyee du rey doomam. Ku ci gént dugg ci teen, bu xëyee du dem dugg ci teen de. Kon moo lay won ne dañuy caaxaan, dañuy caaxaan, dañuy caaxaan. L'islam mat na sëkk sëkk sëkk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul tasawuf, jàngalewu ko. Saxaaba yi xamuñu tasawuf. Saxaaba yi li ñuy jàngale ca la ñu nekkoon mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane woon, mooy la mu waxoon ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna, wa sunnatu xulafaa ur rashidin, ak samay sunna xulafaa. Gisoo, mu ne nag neen ko màtt seen dëgëj. Beneen bi mu ne taraktukum fiikum amrayni, bàyyi naa leen ak ñaari mbir, boo leen ci jàppee doo leen sànk ba mukk. Mu ne mooy ban ak ban? Mu ne kitaaballahi wa sunnati, téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ku bëgg a texe, bëgg nekk ci lu wóor, nekk ci lu leer, demal topp alxuraan ak sunna. Koo xamante ne nag bëggoo lu leer, bëggoo texe, yow demal xool leneen nga topp ko. Yàlla subhanahu wa taala wax na ba pare, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba pare, wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Yàlla nee na sa kàddu borom jiitu na ko. Nu mu ko jiitoo mooy dafa wax ne summa jaalnaaka ala shariati min al amri fattabiha. Yàlla nee na sariya la fi wàcce, nee na nañ ko topp, fattabiha. Xoolal lu mu ci teg, mu ne bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamante ne laa yaalamuun, wala tattabi ahwaa alladina laa yaalamuun. Mu ne bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamante ne xamuñu. Kon déggal Yàlla li mu wax, dafa ne nañ topp sariya ba pare ne bu ñu topp bànneexu bakkanu nit ñi. Kan moo fi toppul alxuraan ak sunna? Ah mais léegi kan moo fi toppul alxuraan ak sunna? Alxuraan ak sunna dafa ne yonent amul ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan ak sunna loolu la wax. Ndax fii amul ñu woote woo yonent? Ndax ñooñu alxuraan ak sunna lañ topp? Beneen bi mooy Yàlla daf ñu digal julli, woor, dem Màkka, joxe azaka. Am na ñoo xamante ni nee nañ duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Ndax ñooñ ñi ngi ci alxuraan ak sunna? Bindal tontu ma. Mbokk bi sax mi ngi lay tontu, nee na waa bidaa ñoo fi toppul alxuraan ak sunna de. Lu fi indi bidaa? Bu dee alxuraan ak sunna ngay topp, lu fi indi bidaa? Ay naan bidaa bu rafet.
Lu fi indi bidaa bu rafet? Bu dee alxuraan ak sunna la nit ñi di topp kay, lu fi indi bidaa ak lu fi indi bidaa bu rafet? Kon moo lay won ne des fois dañuy laaj laaj yoo xamante ni caaxaan la vraiment, laaj yoo xam ne ñoom ñoo ko gën a tey, dañ lay bëgg a divertir, waaw, bëgg la tardeloo mi ngo. Kon mi ngi noonu. Léegi ñu ñëw ci beneen tomb, mooy bàmmeel. Ñoom bañ nekk ba dañuy indi ay mbir ne bàmmeel boo fa duggee, buñ la suulaalee jawartu da ngay texe, kenn du la laaj ci bàmmeel ak nangam nangam. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la, dara du ci dëgg, dara dara du ci dëgg. Buñ la suulaalee mbooleem bind sëriñ bi yëpp yëpp de, ba mu dalee bind ba fu mu mujjee bind lépp, buñ la ko suulaalee, boo naree dem safara, safara nga jëm. Te du tere malaaka yi dinañ la laaj ci bàmmeel. Xanaa lii leer na. Xam ngeen ne benn ngeen wax kuñ ko suulaaleel moom day texe. Ma ne leen loolu caaxaan la. Mboolem mbind sëriñ bi wala ku mu mënti doon ñu suulaaleel la ko sax, boo naree dem safara, safara nga jëm. Boo naree dem safara, safara nga jëm. Alxuraan moom moo gën a foor mboolem bind, ndax kalaamullah la, waxu Yàlla la. Te kaamilu alxuraan sax laa lay wax ni soo deewoon ñu suulaaleel la ko te fekk safara nga nar a jëm, safara nga jëm. Kaamil bi du la defal intermédiaire. Xanaa lii leer na. Léegi lu kaamil amul, léegi ngeen bëgg xasida am ko. Lu kaamil amul, ngeen bëgg xasida am ko. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Dañ koy wax nag di dund. Waaw, bu ñu dee ñu sant Yàlla te xam ne ñun ci li ñu nekkoon sant Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngo xaaral ma jël daara. Ban daara la?
Yow, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Yaa moom safara wala yow?
Nga ne man maa moom safara?
Ah, wala Yàllaa ko moom?
Yàllaa ko moom.
Léegi kon yow loo koy yéenee doomu aadama yi?
Non, yéene moo ko doomu aadama de. Safara am na ñu fay dem. Xanaa kon Yàlla danañ ko yéene. Yàlla pourtant am na ñu mu wax ne dañuy dem safara. Xanaa kon Yàlla danañ ko yéene.
Yàlla moo yor sañ-sañ boobu.
Mais nit ki amoo droit tamit nga wax li Yàlla wax.
Léegi Yàlla lu mu wax?
Yàlla dafa wax yenn jëf yoo xamante nit ki bu ko deewaalee safara la jëm.
Loolu la Yàlla wax, fan la ko wax?
Innahu man yushrik billah faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar.
Léegi yow yaa gis kat noo def musrik?
Ah.
Ñen ñooy def musrik yooyu?
Ah, bokkaale amu fi.
Kat nga gis mu bokkaale?
Déggoo nit mu wax ne diw Yàlla la?
Dégguma.
Nit wax ne diw Yàlla la.
Ki wax diw Yàlla la, xam ko fan lay askanoo? Xam nga la nekk lam fas ci xol.
Dèjà
Loolu mooy bokkaale, loolu mooy bokkaale.
Loolu du bokkaale, lan la kon?
Yow laa koy laaj.
Ah, loolu kay bokkaale la, ndax Yàlla mooy Yàlla.
Yow yaay dugg Waaye yaa dugg ci xolam ba xam lu mu fas. Lan mooy bokkaale laay laaj, lan mooy bokkaale?
Yow xamoo bokkaale kay, amul problème.
Di yow laa koy laaj, bokkaale daf bëri façon.
Ah, mais bii ma wax ni bokkaale la, wax keneen Yàlla.
Léegi yow da ngaa xam lam la fas moom.
Man xaw lu mu fas, li mu wax laa xam.
Ah, kon na nga maanu, xamul lu mu fas, naa war a maanu.
Kon la moo tax maandu woo ci man? Yow tey nit bu jàpp woon tey, wuy ma, yow nit tey bu jàpp woon, jàppoom toj, mu def luy toj jàppam, doo ko wax ne ko sa jàpp toj na?
Pourquoi ma koy wax? Moom xam na liy toj jàpp kay. Xam na liy toj jàpp, ñëwut ci man di jàng.
Am na ñoo xam ne xamuñu ko, nekkul ne ñëpp lépp la ñëpp xam. Tontu ma rek, nit ki bu defee lu toj jàppam nga xam ko, nga ne ko lii day toj jàpp, li sa jàpp toj na, dama nga jàpp jiwaat.
Kan moo la wax moom xamul nu muy jàppoo?
Laa xawla wala quwwata illa billah. Garaawul, baax na.
Laa xawla wala quwwata illa billah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, Cheikh bi, naa def?
Ñu ngi ziyaare.
Da moom yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Waaye damay dégg ngay wax ay kii rek, ay bidaa nangam ak nangam rek. Yi daal sa mbokk yi daal sa fi naare rek nga leen bëgg a yóbbu.
Ah, kon li may wax nii moom dalaa def ay reetaan.
Ah waaw, xam nga addiinu nasiha.
Waaw.
Waaye diine lislaam maanaam du ka nii da ngay tar wala boog dafa am ñoo xam ni xëy na bokk ngeen jubluwaay wala bokk ngeen dégg-dégg ci diine rek.
Wax ci kaw ñu dégg.
Waaw, yaa may dégg, Cheikh Fadal, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay déglu, bismillah.
Waaw, ma ni xam nga addiinu nasiha. Diine lislaam laayante biir la, waaye nekkul diine xëccoo, nekkul diine xëccoo di xas kuréel be. Maanaam ŋàññi moom baaxul, ndax ŋàññi alquran ak njëkk a tere. Nit nag sañ ngeen a wute ci mbir, ngeen waxtaan ca, waaye nag sanoo bu ngeen cay waxtaan. Wal adab, maanaam na ànd ak yar joo xam ni ka da ngeen ci waxtaan ci xam-xam, wal adabul ilm, xam-xam joo xam ne day tege ci ak yar.
Ah, man dama fee wane ñàkk yar.
Déedéet, maanaam du question ka yaa koy wane sax, waaye xam nga maanaam di ŋàññ kuréel ngir ñu bàyyi la ñu nekk ñëw ci man li ma nekk. Xam nga tamit te yéen ñëpp ngeen di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, te yéen ñaari kuréel yooyu amul benn ci yéen ku ñu garantiram ak aljannaam. Yéen ñëpp da ngeen di def ngir amuk rafetu njort.
Xam nga damaa bëgg ñu nag di lay tontu nag, damay bañ a fàtte.
Bismillah, tafadal.
Yow yaa wax ne léegi addiinu nasiha. Kii nasiha nit moom xam na ne li nit kee def baaxul. Xam na ko, n'est-ce pas? Kon kii jëm àjjana, ñii jëm àjjana leer na. Loolu waxu sénégalais la, mais ñii jëm àjjana ak yoon bay jëm àjjana leer na. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Loolu la Yàlla wax. Ku topp Yàlla ak yonentam texe na texe gu màgg. Léegi nag suñ la gisee ngay def loo xamante ni ku topp Yàlla dafa juyoo topp Yàlla, loolu kooku noonu yoon boobu yoonu lan la? Ku bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi màkka, bàyyi joxe azaka, yoon boobu yoonu mën nga ñëw kooku naan ko kii xamoo fan lay jëm ak nangam nangam demee.
Léegi waa kay, xam nga yoonu, xam nga topp yoonu, xam nga topp yoonu wi taxa dem wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Fawzan azima, gis nga. Waa léegi ndax fawzan azima di luñ bëtu yi fi jàmbur da caa bokk, comme maanaam ki nga xam ne tey wóorul wala bokk julliwul nga di ko xas, fawzan azima bokku ci de.
Déglu ma, ma ne déglu ma.
Ndax xaaral tuuti, dama laa déglu woon, dama lay tuuti rek. Xola, min xusni islaami mar'i tarkuhu ma la yaani, gis nga.
Nga ne li nit ki mooy mu bàyyi loo xamante ni du ko jëriñ.
Xam nga loolu yeneen bi Waxal ci kaw, waxal ci kaw ma dégg la.
Ne da nga ne lii rafetal islaamu nit ki mooy mu bàyyi loo xamante ni du ko jëriñ.
Déedéet, déedéet, li rafetal lislaamu nit ki la nga xam ne yoonam nekku ca mu maandu ca.
Non, ñun suñu yoon mi ngi ci l'islam la, parce que tey ma jox la misaal. Xaar ma jox la misaal. Baye Fall, Baye Fall, ñaata Baye Fall moo amoon? Benn moo fa amoon. Lan moo tax mu développé? Ndax dañoo toog rek bañ cee woote ñoom, bañ koo propagandal? Defuñu lool de, dañ koy propagandal ba tey fii may waxee yow, dañ koy propagandal. Léegi lan moo tax nga bëgg ñoom ñuy propagandal nekk Baye Fall di weddiloo nit ñi Yàlla? Léegi après ñun ñu ne loolu suñu yoon nekku ci, ñu noppi, ñu bàyyi nit ñi ñu leen di fëkk di leen yóbbu.
Léegi xaaral, ñoom weddiloowuñ kenn Yàlla.
Léegi nag da ngay juum foofu. Li tax ma la sa yoon néew ci. Waa xaaral, dina leer incha Allah bu ñuy dégloo rek.
Bu wax man julli kenn woor kenn.
Cheikh Fadal, xam nga xam nga yow
Man ku julli, mu ne Baye Fall dëggantaan du julli du woor. Benn jigéen moo ne ko ndax Baye Fall moom dina julli wala dina woor?
Cheikh Fadal.
Non.
Ji nga Cheikh Fadal, xaaral, xaaral tuuti, ma am lu ma la leer la. Gis nga Cheikh Fadal.
Waaw.
Maanaam amul kenn kuñ wax ne la ku julliwul wóoru rek sawar la jëm.
Amul fenn.
Foofu jëngu ko ci benn ay alxuraan xam ne ku dañ ne ku julliwul wóoru rek. Déedéet, ku weddi Yàlla. Non, defal naa da ngay jaawatle ñaar, Cheikh Fadal. Ki nga xam ne dafa maanaam gis nga yow mi li Yàlla digal yëpp. Waa non, xam nga Cheikh Fadal, il faut maanaam il faut it ñuy déglante ngir xam-xam mën a leer. Ndax dama ko bëgg a def rek comme ñi nekk ci suuf mën a jariñu bu baax a baax.
Waaw, dëgg.
Yow da ngaa yàgg a wax ci yu mel ni dama maanaam buñ dee déglante rek incha Allah daanañ déggoo.
Waaw, bismillah, Fadal.
Gis nga Cheikh Fadal, maanaam gis nga li lay sunu borom di lay digal lépp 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 lépp, yow say farata sax yow mataloo lépp. Léegi comme mataloo lépp rek, yow am na ndigalu Yàlla yoo xam ci bàyyi nga ko. Lim lay tere yëpp nag lépp bàyyi woo ko. Comme que nag mataloo lim lay tere lépp, yow am na ndigalu Yàlla yoo xam ne tey bàyyi nga ko. Léegi nag ñooñu yow comme que yaa jalgati digle Yàlla, jalgati tere Yàlla. Léegi ndax yow doyu la sëkk ci yow ci jalgati ak ndigal yim tere mu mat la sëkk walis ngay lijjanti mbiru ñeneen? Ndax gisuma fenn fuñ ne boo deful nangam sawara nga jëm. Déedéet, man jànguma ko. Boo deful nangam sawara nga jëm, déedéet. Maanaam sawara ak aljanna sunu borom moo koy wërsëgale ku ko soob.
Waa léegi yemal foofu ma ñëw.
Ñi nga xam ne nag dañ ko weddi nag, ñi nga xam ne nag dañ ko weddi, waa kay, ndax ndax Maa salakakum fii saqar, loolu ba mu koy wax, qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa al xaaidin wa kunna nukazibu bi yawmi ddin.
Yemal foofu ma ñëw.
Loola nag xataa li leeral li mooy xataa ateena al yaqin. Dañoo def lii ba dee fekk leen ci, au lieu que ñu tuub ba dee fekk leen ci, ñooña fa maa tanfaauhum shafaatu shafiin.
Waaw.
Gis nga mu ne rambuk rambukat ña du leen fa jariñ dara. Ña nga xam ne dañuy rambu ci ndigal.
Aaya bi firi woo lépp de, dama bëgg nga firi ko.
Lan la ci lan la bëgg nga lan nga bëgg ma firi ko ci aaya yi?
Mooy fa nga tàmbalee rek.
Waaw, maa salakakum fii saqar la tàmbalee.
Waaw.
Waaw, qaalu lam naku min al musallin.
Wax ko ci olof nit ñi dégg.
Walam naku, qaalu lam naku min al musallin walam naku nut'imu al miskin.
Non, waxuma loolu de, wax ko ci olof nit ñi dégg.
Léegi dana maa salakakum fii saqar, ñii lan moo leen dugal sawara suñ naan saqar?
Waaw.
Ñooñu tontu ko ne ko qaalu lam naku min al musallin, ah ñun kat dañ daawuloon julli. Walam naku nut'imul miskin, te daawuñu lele way ñàkk ña. Wa kunna naxuudu ma al xaa'idin, te it dañ daan tooñ di def xeetu ñaawteef yu ne, bakkaar yu nekk ñu koy def. Wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin, te it ñun dañoo weddi woon bisu penc. Xatta ñii nag lii lépp lañ boole, xatta ateena al yaqin.
Waaw.
Dañoo boole lii ba dee fekk leen ci. Fa ma tanfaauhum shafaatu shafii, borom tëkku leen nag ne rambukat ña du leen fa jariñ dara. Kon ñii da ngay gis ne kon ñii du benn bàkkaar kese moo leen dugal fii, mais ay bàkkaar yi bàkkaar, ndax ba ci njëkk mooy dañoo julli, waaye nag seen ñàkk julli boobu fekk dañ ko weddi. Waa xaaral Cheikh Fadal, dama lay leeral la lool rek pour mu gën a leer.
Waaw, te taxawal man
maanaam seen ñàkk julli boobu dañoo weddi julli.
Non, ma ne mais tamit da nga wax ne nañ dégloonte.
loolu day Waa acca acca, kon acca, ñëwal ñëwal.
Bëgg a téye micro bi nag jëmale kii. Déglu ma, xam nga wax nga li nga bëggoon a wax, wax nga ko. Kon boo
Waaw, acca, maa ngi jégg la ca acca.
Yow da nga wax ne nekkul ne benn bàkkaar dong moom moo tax ñu dugg safara. Dama la wax ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a gàtt pour polémique, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Xanaa lii leer na. Li dox sama digganteeg ñu dul julli.
Waaw, fa man tarakaha faqad kafara.
Ku bàyyi lekk nga yëfar. Léegi beneen bi mooy que ne ñu ñëw ci aaya boobu noonu, maa salakakum fi saqar. Yàlla ba mu leen waxee ne yéen lan moo leen saxloo ci biir safar, ñoom lan lañ tontu? Lan moo ci gën a am importance?
Te xadis boobu sanad bi soxla.
Xoolal.
Waaw.
Sanad bi soxla naa ko, xadis boobu noonu. Acca, bismillah.
Man cheikh bi, bul jéem a Ay yeneen mbir lu leer leer na.
Acca, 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 yeggal.
Xoola, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko xaalu, ñoom ñu tontu ne lam naku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Ba pare nag yeneen critères yi soog a ñëw, mais li ci gën a am solo kon boobu loolu lañ jiital: xaalu lam naku minal musallin, lam naku minal musallin. Beneen bi mooy que ne bàyyi julli te gis nga yeneen
Walam naku nut'imul miskin. Jàllal, jàllal, waxal aay bi ba aay bi jeex, waxal, waxal, waxal aay bi ba aay bi jeex, waxal, waxal, da ngay jàll.
Ñoom ñii ngay wax ni jëfewuñ ko. Wala nakku
Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Firi ko.
Mooy ñun de doon Leel miskin yi.
Loolu.
Ñoom fan la ñuy leelee miskin? Man de xawma leen ñoom.
Aca, jàllal.
Ñoom ñuy joxe di leel miskin, xawma ko ci ñoom. Ñoom tàllal loxo laa xam si ñoom, tàllal loxo di dem di yóbbu.
Subhanallahi alazim. Waa, aca, aca, waa, léegi jàllal, jàllal.
Ah.
Wa kunna nukazzibu bi yawmi din.
Ah.
Wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin.
Wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin. Ñun de dañoo nekkoon di mumbaay ànd ak ñii mumbaay. Te lépp looy def lu dul julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, nga jàppee leneen looy def noonu, lu mu mënti doon mumbaay la. Jamonoy julli bu jotee.
Déedéet, déedéet. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin tekkiwul mumbaay de. Wa kunna naxuudu ma'al xaa'idin, loolu Mumbaay de.
Dëgg la. Dañ doon mumbaay mooy dañ doon caaxaan, dañ doon fo, dañ doon fo ànd ak fokat yi.
Yow kii Waa kay, waaw.
Mooy
Yaa ngi doog a ñëw.
Ma ne waaw, mais mumbaay
Ànd ak caaxaan non.
Loolu déggoo olof.
Bul def lay yu aana.
Ma ne déggoo olof boobu.
Ay bi bu ko bu lii laa bëgg nga firi ko.
mumbaay Ma ne ndax déggoo
ay bi ni muy firi yu a'naaqihi nusuus. Ay bi da nga koy wax kem ni ko Yàlla waxee rek: wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin.
Waaw, dañ doon mum ñoom olof moom mooy wax mumbaay. Mumbaay moom mooy wax comme exemple. Laa xawla wala quwwata illa billah. Man weddiwuma si dara. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin wa kunna naxuudu ma alxaa'idin.
Waa léegi.
Ah.
Waaw, wa kunna nukazzibu bi jàllal.
Ba pare ñun dañ doon weddi bis penc. Yow weddi bis penc, weddi bis penc, ñaata façon moo am? Ñaata weddi moo am? Ñaata weddi moo am? Bul jàpp ne nit ki taxaw ne saraxatan.
Moom benn.
Xaaral ma wax la. Non, ñaata weddi, façon weddi moo am? Nit ki taxaw saraxatan wax ne damaa weddi bis penc, loolu weddi la. Nit ki ñàkk a jëfal bés penc, loolu weddi bis penc la. Exemple, ma ne la jugal dem.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Xaaral.
Déedéet, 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 Cheikh Fadal, loolu saw dégg la de. Non, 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 xaaral, attends, attends, xaaral, xaaral ma leeral la. Yaa ngi jub de, Cheikh Fadal, loolu saw déggin la. Yow yaa ko firee noonu. Wedd bis penc genn façon wedd rek la, genn wedd rek la. Waa, xaaral.
Déedéet, déedéet.
Cheikh Fadal, déglu ma leeralal la.
Bàyyi ma eggali foofu. Xam nga aaya bi da nga ko daaneel ba pare, man bàyyi ma daaneel ci aaya bi.
Waa, ca ñëwal. Waa, daaneel.
Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin. Ñun de dañoo nekkoon doon weddi bis penc. Ma ne la weddi, exemple, nit ki sa doom nga ne ko demal, mu ne la dew ma, weddi na la. Wala lii am na, mu ne amul. Yaa ngi dégg? Kon dama la bëgg a wax ne la nit ki, Yàlla la la wax: fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan salihan. Ku yaakaar dajeeg bés penc Yàlla subhanahu wa taala, na nga ko jëfal jëfam. Kon dama la bëgg a wax ne la weddi dafa bëri ay façon. Nit ki nga toog bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka, ne dañ ma koo teggil, te ñoom dañ koy wax saraxatan ne ñun dañ ñu koo teggil.
Non, xaaral, xaaral, Cheikh Fadal, Cheikh Fadal, yaa ngi duggaat feneen de. Àggaleel li ngay firi, àggaleel li ngay firi ba pare. Wa kunnaa nukazzibu bi yawmi din, maanaam leeral la loolu rek, après nga jàll ci nag xataa ateenal yaqin.
Ba dee dikkal ñu, xatta ataanal yaqin, ba dee dikkal ñu. Ñoom ci loolu lañ nekk, mooy que ne ñoom julli wuñu ba pare tamit.
Léegi fama tanfaahum shafaatu shafiin.
Mu ne rammu aji rammu gi du leen fa jariñ.
Léegi waaw kay, léegi nag Cheikh Fadal, léegi xaaral nag, léegi nag mbir mi nañ ko teg ci ak maanute. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Maanaam man ak yow li ñu temps bi ñuy wax nañ koy limité bu baax a baax. Bu ko defee Xam-xam mën a leer ci li ñuy wax.
Non, man nag man nag
Gis nga Cheikh Fadal, da ngay jum lu bari.
Nekkul ne man damaa ñëw vraiment pour yow, pour mag yow uniquement ñu nekk fii di waxtaan. Dama lay wax.
Xanaa xamoo ne Cheikh Fadal, xanaa xamoo ne
Man non, man xaar ma wax la man sama méthode lan la. Man ba ci groupe Daaru Sunna, sama groupe yi, man ba romb naa toog di jidaal nii nga xamante ni di wax loo xamante ni lu leer ak yu demee noonu. Non, lu leer damay jàll ci leneen. Aw ma temps.
Non, Waa léegi xaaral, xaaral, non loo.
Nit ñi ñuy déglu xam nañu.
Cheikh Fadal, Cheikh Fadal.
Nit ñi ñuy déglu bu ñu waxee li ñuy wax.
Waa nit yi ñuy déglu.
Yow da nga bëgg a wane ne Bàyyi julli, loolu du ko génn ci lislaam.
Nit yi ñuy déglu xam nañ. Léegi dama la ko ñaan rek, dama la ko ñaan.
Ku bàyyi julli, bàyyi Loolu du ko génn ci lislaam, loolu nga bëgg a saxal.
Maanaam dama la ko ñaan rek.
Léegi damay
Déedéet, déedéet, xoolal, xam nga, maa li zalimina min hamimin wala shafi'in yutaa. Gis nga, wala taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahu al jazaa al awfa. Gis nga Cheikh Fadal, yéen da ngeen di jum lu bari jàppee ko ak diine te du diine.
Bul wax aay nii rek.
Effectivement, dinaa la ko leeralal. Non, dama la ko wala taziru waziratun wizra uxra. Nit ku nekk, non, xaar, nit ku nekk bakkaaram moom lay gàddu.
Waaw, parce que yàlla dafa maan
Wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Nit waa kay, xaaral, léegi nag, léegi comme que nag yàlla moo mën a maandoo noonu, waa ana jaam ak moroomam?
Léegi lan moo ñu tere? Yàlla moom moo ñu wax ne ñu fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Beneen bi mu ne wal takun ummatun yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah.
Waa kay nag
Beneen bi yàlla mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'min. Gis nga ko?
Waa kay.
Ay yu bare bare bare. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawud wa isa bni maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun wa kaanu la yatanahawna an munkar faalu la bisa ma kaanu yafaaluun. Ay yëpp day wane ne dañu war a digle lu baax, tere lu bon. Maandu boobu ngeen di wax, loolu moom moo existé wul.
Wa zakir fa inna fa zakir
Fa inna zikra
inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Waaw.
Waa kay, léegi xaaral, xaaral, léegi nag yàlla moo mën a indil aay.
Sa micro bi, sa micro bi, li ngay wax dafa suufee, dégguma ci dara.
Léegi yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay soog a dégg.
Léegi yàlla mi la wax ne fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Waaw.
Léegi gis nga yàlla moo mën a moo mu leen ne la dee leen fàttaliku lente, dee leen fàttalente.
Waaw, dee leen fàttalante.
Gis nga yàlla moom moo la wax ni, waaw, léegi da gis nga yàlla nag, yàlla moom moo la wax ni la udu ila sabili rabbika bil xikma, bil xikmati wal mawizati al xasan. Gis nga moo tax mbir yi dafa am nu ñu koy defee. Gis
nga xikma, léegi lan laa fi def lu wutee xikma?
Lan nga def li wuteeg xikma mooy que ni nga fekk ñoo xam ne tey suñu borom moo la wax ni la non, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, moo la xaaral rek, da nga may, il faut nga dégloo ma leeral la li nga def li wuteeg xikma. Maanaam yi nga xam ci da nga ko def, maanaam jotewut ak daray xikma mooy benn.
Mooy lan?
Suñu borom da la wax ne wala taziru waaziratun wizra uxra.
Waaw.
Wax na la wa an laysa lil insaani illa ma saa.
Waaw.
Kem ko suñu borom moom moo la wax ne la, mu waxaat ne la wala tasubbu llazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm.
Waaw, man fan laa leen fan laa leen saaga?
Léegi nag Yow nag aaya yi yëpp.
Loolu firi ko, da nga ko war a firi. Xam nga aaya bul wax noonu rek.
Waa léegi.
Yàlla dafa wax ne bul Wala waxal.
Léegi nag. Déedéet, déedéet, waxula wala tasubbu llazina, waxula bul saaga de, waxula bul saaga de, waxula bul saaga de. Maanaam yéen souvent toujours da ngeen di juum ci lu bari, moo tax daanaka xeetu fikra bii ngeen di doxee mu wuteeg bi.
Sabbu day firi ŋàññi, day firi saaga.
Waa
Li ma wax lu leer la. Sabbu day firi
Léegi xaaral rek.
Day firi ŋàññi, day firi saaga.
Yow dèjà ni ngay def ak ñi dul julli, ñi dul woor rek saaga la, ndax yaa ngi jël ay kàddu yu ñaaw di leen ko jàmm jëme seen kat te mun tax te suñu borom moo la waxoon ni la.
Yéen yéenay bind fii nii si commentaire yi di ma saaga ay ndey, di def nangam nangam, mais ñun doo leen
Déedéet, loolu dong du saaga. Wax ju ñaaw, déedéet, wax ju ñaaw saaga la. Yow da ngay jum, maanaam saaga nday rek du saaga, wax ju ñaaw saaga la.
Parce que
nit bi fekk wax nga wax jëmale ko ci moom rek.
Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaañoo ci digg bi. Nit ki bu fekkee day jaamu, dafa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, dañ koy wax ne ko lii ku ko bàyyi te tey ko yëfër nga, ku ko gëm
Ñooñu gis nga Cheikh Fadal, maanaam fi nga juumee dëgg, da ngaa jàpp ne ñooñu yaa leen gën a dégg diine. Te yow wallahi alazim xam naa ci ñoo xam ne la, xam naa ci ñoo xam ne ñu ndaw ñoo xam ne maanaam ci taalibe yi gën a xeebu ci lañ bokk, te wallahi alazim mën nañ laa jàngal diine.
Maanaam pendant 5 at yoo xam ni duñ xool téere. Non, xaaral rek, xaaral rek. Léegi nag ku mel noonu, non, xaaral.
Léegi ma laaj la, kii seen xalif général sax laay wax, ndax seen xalif général, ndax kooku gën na maa dégg diine.
Waa Léegi nag lii nag moo wuteeg diine.
moom mi wax ne. Rek bu ñu nee
Li ngay def nii moo wuteeg diine.
Xel dem ci Baye Fall, waaye ñooñ dañoo am jagle. Ban jagle la ñu am? Kañ la Yàlla ji jagleel?
Waa léegi nag
bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, waaye leen seen yi.
Léegi nag lii nag moo wuteeg diine. Yow fi mu toll nii, li ngay def nii rek, li ngay def nii rek.
Dañu jël keneen ñëw fi bëgg a layal kéeféer. Ku julliwul, wooroo, demoo Màkka, joxe azaka, yéefar nga. Même julli boo ko weddee ci jëm boppam nga ne warut, yéefar nga. Yonent bi moom moo ko wax: al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa, fa man tarakaha faqad kafara. Amul négocier. Waaw, loolu mooy li nga xamante moo am. Bismillah.
Waaw, waa ji, naka moom?
Ñu ngi sant Yàlla, waa ji.
Jaar naa la.
Delloo ziar.
Waaw, man daa benn question bu ma la bëggoon laaj quoi.
Ah, bu ma ko xamee dama tontu.
Waaw, mais dama gis quoi, da ngay critiquer ay sëñ Muntaxa naan jànguñu. Loolu foo ko teg quoi? Parce que dañ ne jullit day rafet njort si moroomu jullitam. Ay jànguñu ak ay affaires yooyu, dama la bëgg a laaj loolu foo ko teg quoi. Da nga fréquenté sëñ Muntaxa wala lu mu demee noonu ba di critique ba di wax loolu? Dama la laaj quoi.
Waaw, man dama dégg ay wax yoo xamante dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, moom mu wax ko.
Mais sëñ Muntaxa lan, sëñ Muntaxa, benn lu muy def si lislaam rek, bul ma dagg nag, lu muy def si lislaam rek ah.
Bu duggaat feneen, yaa ngi duggaat feneen. Ci wàllum jàng nga doon wax.
Waaw.
Ma tontu la, da nga ma waroon laaj ban misaal. Ma wax la misaal bi leer. Wala loolu leer na.
Sëñ bi, loolu leeragul de, dama lay wax quoi, dañuy argumenté.
Boo nga dugg ci feneen.
Waaw, leeragul. Waa, déglu ma.
Li muy def ci nangam nangam.
Waa, déglu ma, déglu ma, loolu leeragul, da nga may déglu nag. Ju waxtaan quoi, xam nga da ngaa def sa live ah.
Waaw, bismillah.
Bu nit demandé, da nga ko war a jël, ngeen nga toog déglu ko.
Non, man kay gisoo waa ji fi wàcc sànq, ñaata minute laa ko déglu?
Waa déglu ma, ma wax sëñ Mountakha Mbacké.
Waaw, bismillah.
Ah, yow sax leer na man de ak sa xol bu fekkee jullit nga, sa xol bu sell, xam nga ni jàng na bu lu mu war a jàng, xam nga ni moo ngi dëggal, xam nga ni moo ngi jëriñ lislaam bu baax a baax a baax a baax. Billaahi wallahi talaay, boo demee Touba, man du ma murit nag, man du ma murit quoi, mais boo demee Touba, ay booy yu ndaw a ndaw ñoo ngi mokkal alxuraan, alxuraan Yàlla gi, xam nga booy yi ñoo ngi sellal, comprendre nga? Nit nag àdduna moo mel noonu, nit foo dem Yàlla moo ko bindee, moo bindee noonu. Am na foo dem, am na ñoo xam ne ñoo ngi jàll côté quoi, comprendre ba ci àdduna bi yëpp. Mais man su ma sañoon nga xoolaat, comprendre nga xoolaat sa lu ngeen doxalee quoi par rapport ak suñu kilifa yooyu, ngeen jox leen respect quoi. Mais ay day fen ak damay dégg sax gars yi des fois nga dugal sa yooyu.
Non,
rafetul quoi, comprendre
nga xaaral. Waaw, dégg nga, xaaral ma wax la. Man du ma saaga kilifa, man du ma wax ni da ngay fen. Man bal yéen ñi bokk ci tarixa yi ñoo may saaga, du ma leen ko delloo. Yaa ngi dégg? Mais lenn daal dafa am, mooy nit ki boo waxee lenn loo xamante daa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, dinaa ne lii dafa wuuteeg alxuraan, dafa wuuteeg sunna. Comme lu mu mel ni li mu wax ne suñu nee Baay Faal, xel yépp dem ci charia, waaye nag ñooñu nañ leen bàyyeeg seen jagle. Léegi fan la Yàlla waxee wala yonent bi wax ne dina jagleel kenn mu bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka? Léegi lan ngay defal Yàlla soo bàyyi yii yëpp? Lan nga war a mën a defal Yàlla?
Sëriñ, man déggoo ma de, man dama nee naa duma murit quoi, comprendre mais.
Non, mais lii la wax rek, lii ñun doo
Déglu ma, déglu ma, damay man damay wax lu rafet, lu rafet si murit yi. Murit yi, billaahi wallaahi wal kitaabi, lu leer la ñuy def si diine l'islam bi. Ñoo ngi def, ñoo ngi liggéey lu leer si diine l'islam bi. Di xaa déggul ma la wax man.
Am na ñoo xamante ñi wax
sëriñ. Comprendre ma, déggoo ma rek, affaire ba comprendre ma seen philosophie, comprendre ma philosophie moom quoi, mais dama lay wax loo xam ne moom laa gis. Xam nga nit nag boo gisee lu ñaaw dañ ko wax kam, mais tam boo gisee lu rafet day ko wax. Man loolu laa bëgg. Mais chaque jour, any time, any day, lu ñaaw rek la ñuy ngay wax si yoonu murit, te yoonu murit weesu na loolu. Man du ma Baay Faal nag, du ma murit, mais yoonu murit am na lu rafet lay ëpp fuuf. Diine lislaam sax, diine lislaam bi ñu bokk ne am na loo xam ne gars yi jaaduwul, am na ñoo xam ne ñoo ngi koy def te ñoo ngi woote ay jullit, ñoo ngi koy def bañ ba fee fu sell fa sax Màkka. Am na ñoo xam ne ñoo ngi woote ay jullit, am na ñoo xam ne ñoo ngi jaar à côté, am na ñoo xam ne ñoo ngi dëggal.
Ma ne
Waaw.
Waaw, ma ne même diine l'islam am na ñoo xamante ne ñi ngi def lu dul yoon, ñooñu ñi ngi wax ak ñoom de pourtant.
Njaaloo baaxul, dafa xaraam. Sàcc dafa xaraam. Ak ku ko mënti def. Ah, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais itam ku bokkaale Yàlla tam dinañ la wax ne li nga def bokkaale Yàlla la.
Weddiwuma loolu, weddiwuma loolu, mais tamit sëriñ bi dañuy waxtaane tamit.
Waaw, xam naa ñu jël keneen. Xam naa nag damay toppalante nii rek. Bismillah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ku baax, ñu ngi siyaar kay.
Amul lu baax nga ne mosoo wax lu baax si yoonu murit.
Ku baax.
Saaga rek ngay mën. Man de duma saaga, mais nag moom amul lu baax.
Salaamaaleykum.
Waaw, bismillah.
Ku baax, ñu ngi siyaar baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Delloo ziar, Cheikh bi.
Waaw, ñu ngi dégg waxtaan wi, waaye man dama Daa am loo xam ne maanaam dama la bëgg a laaj rek.
Waaw, jaajëf.
Maanaam yow yaa ngi julli?
Doo ñëw ci thème bi rek, julli.
Waaw.
Ah, julli naa tisbaar ba pare de.
Yaa ngi woor?
Sag weeru koor kay ma woor bu ma amul ngànt.
Yaa ngi joxe asaka?
Azaka amaguma xaalis, faxiir la.
Waa léegi man dama leen laaj, maanaam yow yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi joxe asaka, nee nga amagoo xaalis. Waa léegi Baay Faal yi nga xam ne julliwun wóorun, xam nga yéen li ngeen di def, li ngeen di def noonu, maanaam yéen àjjana ngeen bëgg, yéen àjjana, yéen àjjana rek moo leen tax a jóg.
Waaw.
Ñun nag Ñun yërmande Yàlla, yërmande Yàlla la ñuy sàkku ci kaw suuf ba dem.
ngërmande Yàlla.
Yàlla moom moo yërmande, Yàlla moom yërmandeem ëllëg. Ku ko neex lay xool mu dugal ko àjjana, ku ko neex lay xool mu dugal ko sawara.
Waa léegi
Loolu ñëpp xam nañ ko. Waa léegi Baay Faal bi nga xam ne moom du julli du woor.
Xaaral ma tontu la foofu.
Waaw.
Ngeen ne yéen ñun àjjana la ñu bëgg. May leen ñun àjjana ak
Kese. Parce que xam nga la moo tax, maanaam ñee ngeen ku julliwul wóoroo ab yéefar nga, te ab yéefar àjjana sawara la jëm. Kon dèjà kon ñun da ngeen dugal sawara ba pare te deewagul.
Waa xaaral ma wax, damay bañ a fàtte. Man àjjana ak yërmande Yàlla laa bëgg. Yow nee nga yërmande Yàlla nga bëgg.
Waaw.
Su fekkee ne Baay Faal nga, doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka.
Waaw.
Bul séentu yërmande Yàlla. Loolu
nga teg ko fan, nga teg ko fan.
Ndax nag Yàlla moom moo wax ne wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquun.
Mais maanaam
Yàlla nee na xaaral ma firi ko, xaaral ma firi ko nit ñi dégg ko, da nga wax ma teg ko fan. Yàlla nee na wa rahmati, sama yërmande. Rahma moom xam nga ne mooy yërmande. Wa rahmati, sama yërmande, wasiat kulla shay, daj na lépp. Waaye nag fa sa aktubuha, dinaa ko dencal ñan? Lilladina yattaquun, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma ragal. Te ragal Yàlla, boroom xam-xam yi bu ñu koy définir mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ku nekkul ci ndigal yi, bàyyi woo tere yi, ndigalu Yàlla laay wax nag ak tere Yàlla yi, boo ci nekkul bul xalaat yërmande Yàlla.
Am na ñoo xam ne dañuy julli di woor di natt asaka te ñoo dàq moy, ñoo dàq def lu bon, ñoo dàq wax lu bon, ñoo dàq jëf lu bon. Maanaam julli ak woor taxul xol bu set.
Loolu tam baaxul. Loolu tam baaxul.
Kay xam nga mën ngay julli di woor di natt asaka di def lépp te taxul sa xol set.
Da ngay def lu baax moom.
Mais mën ngay julli te doo def lu baax. Xam mën ngay julli te doo def lu baax, mën ngay woor te doo def lu baax. Maanaam ki nga xam ne julliwul wóorul te sell, xolam set wëcc, yéenewul doomu aadama lu bon, yéenewul doomu aadama lu ñaaw, kooku pour man moo gën a, moo xolam moo gën ki xol ki nga xam ne maanaam day sëgg ka sigi di joxe asaka di dem Màkka.
Léegi xaaral
Ndax xol bu rafet la Yàlla di fay. Yàlla fayul ay jëf de, xol bu rafet la Yàlla di fay.
Waa déglu ma, lii nga wax ni Yàlla daf ko weddi.
Ilaa min xalbin salimin.
Waa xaaral, xaaral ma ñëw rek.
Lan moo tax Yàlla wax loolu kon?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xol bu sell dafay ànd jëf ndigalu Yàlla.
Waaw.
Naka la sa xol di sellee? Ki la bind, sàkk la, digal la dara nga bañ ko def, nga ne sama xol sell na.
Ñàkk a julli ak ñàkk a woor teewul def lu baax, teewul wax lu baax.
Ngay tey boo amoon sa soxna tey nga koy digal mu lay toggal, fóotal, nangam nangam, li nga bëgg yëpp defu ko ba pare ne sama xol bi dafa sell ci yow, man dama laa bëgg, di nga ko d'accord?
Bañ a d'accord.
Yàlla ba pare àjjana, Yàlla dafa wax ne ñi nga xamante ni ñu koy dugg, xamale lañ leen di wax jazaa'an bimaa kaanu yaamaluun, lii dem ñoo leen ko fayee ci li ngeen doon jëf.
Waaw kay, jëf la wax de, waxul li ngay, waxul liñ doon julli de, jëf la wax, jëf. Waxul liñ doon julli ak liñ doon woor de. Waxul liñ doon julli de. Waxul julli geeg woor gi de.
Waa indi ma beneen, xaar ma indi la beneen aaya.
Mën ngaa julli di woor te du tee nga dem sawara.
Waa xaaral ma wax la, Yàlla dafa wax ne
Sawara moom Yàllaa ko moom, àjjana Yàllaa ko moom.
Waa déglu ma, xad aflaxal muminuun, texe ñeel na ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm, ñoom ñoo ma gëm. Mu mel ni da nga ne Yàlla ñooñu ñan la?
Mu ne alladina hum fi salaatihim xaashi'un, mooy ñi nga xamante ni seen julli dañ ciy toroxlu. Kon julli day dugal nit àjjana. Mi ngoo loolu moom mooy wax ji. Bismillah, ñu jël keneen. Dem leen ngeen julli moo gën de. Bëgg ne sama xol sell na ba pare te yow lii la Yàlla sant defoo ko. Pour quelle raison? Te yéen ñëpp ku ci am soxna da ngay bëgg sa soxna di taxaw say ndigal, bàyyi say tere. Kii déggaluma. Léeg-léeg sax boo leen koy kalaamee da ngeen naan kii déggaluma, woyul samay waaw, nangam nangam. Te yow woyoo waawu Yàlla, woyoo ndigalu Yàlla, woyoo ci ba pare. Léegi après ngay ñëw di reprocher dara sa soxna. Ah, pour quelle raison? Balaa ngaa reprocher dara sa soxna, yow xoolal sa digganteeg sa borom, ndax la la Yàlla sant yaa ngi ci. Waaw, léeg-léeg sax nga dégg ñu naan man jigéen ju am taalibe laa bëgg, jigéen ju dégg ndigal, jigéen ju am taalibe, jigéen ju dégg ndigal laa bëgg ak yu demee noonu. Te ñoom amuñu taalibe. Taalibe mooy nekk ci li Yàlla santaane, dégg ndigal mooy def li la Yàlla digal. Waaw, léegi yow nekkoo ci ba pare nañ naan ay foo jugee, man jigéen ju am taalibe laa bëgg, jigéen ju dégg ndigal laa bëgg, te yow déggoo ndigal. Ndigal yi ban moo gën a foor ndigalu Yàlla? Ban ndigal moo gën a foor ndigalu Yàlla? Ah, ban ndigal moo gën a foor ndigalu Yàlla? Mbokk yi, dafa mel ni maa ngi bëgg a jël mbokk yi, mais dafa mel ni sama connexion moom mooy xaw a daw. Mi ngi noonu. Kon ndigal yi ci gën a rëy mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ndigal bi ci gën a rëy bi ñu war a gën a respecté mooy ndigalu Yàlla. Waaw, balaa ngaa respecté ndigalu doomu aadama, nga respecté ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Mi ngo ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ñu bind, moom moo ñu bind, moo ñu sàkk, moo ñu moom. Yàlla moom moo ñu bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ma àndee ak benn saxaaba bu ñuy wax Muaz, lan la ko wax? Yaa Muaz, atadri mal xaqullahi ala al abid? Yow Muaz, lan mooy àqu Yàlla ci jaam bi? Lan mooy àqu Yàlla ci jaam bi? Loolu la ko wax. Gis nga ko, mu ne ko àqu Yàlla ci jaam bi, àqu Yàlla ci jaam bi mooy Muaz ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan mooy, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee Muaz saxaaba bi ne ko atadri mal xaqullahi ala al abid? Yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam bi? Gis nga ko, loolu la ko njëkk a laaj. Waxu ko àqam moom de, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko sa àqu wayjur de, waxu ko sa àqu soxna de, waxu ko àqu doom de, waxu ko genn àqu Yàlla ci jaam bi. Kon àq boobu moom moo jiitu, àq boobu moom moo jiitu. Mu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo xam. Mu ne ko àq Yàlla ci jaam bi mooy jaam bi jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Léegi àq bii nii nga bañ ko nangul sa borom ba pare yow nga bëgg ne yow sa xol baax na. Man de wallahi bëgguma xol bu baax boobu, xol boobu bëgguma ko. Xol boo xamante ni yow doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, doo nangul sa borom, soxlawuma ko, soxlawuma ko. Man kay li ma bëgg mooy samay cër, sama xol nangul Yàlla subhanahu wa taala, loolu laa bëgg. Waaw. Wa fi dalika falyatanaafasil mutanafisun, wa fi dalika falyatanaafasil mutanafisun. Ci loolu la ñu war a njëkkante. Waaye dañuy ñëw bëgg indi ay théorie, ñëw di bëgg a ñëw sax, te ñoom exemple dañuy wax naan ñoom ndigal la ñuy wéyee, te ndigal googu noonu dañ cee génne Yàlla. Ndigal la ñuy wéyee. Ndigal kan lañ ci jublu? Mooy sëriñ si, ndigalu sëriñ si, loolu lañ ci jublu. Dëgg la de, tarixa du diine, wallahi lazim, bokkul ci lislaam de, ndax lislaam mat na bu yàgg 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 yàgg, tarixa soog a ñëw. Te tarixa ay dafa wuute ak lislaam, dafa wuute ak lislaam. Yàlla subhanahu wa taala dénkuñu loolu. Summa jaalnaaka ala shariatin min al amri, loolu la wax, fattabiha. Sharia la ñu dénk pour ñu topp ko.
Mu ne wala tattabi ahwa alladina laa yaalamun, bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamee. Képp koo topp lu mu mënti indi mu wuute islam, xam ne bànneexu bakkanam la. Waaw, bànneexu bakkanam la. Kon doomu Alpha, xam naa bu fekkee ne mi ngi fi rek ñu yëkkati ko. Maa ngi ziyaare nag Mamadou Enbro, maa ngi ziyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Xam naa ñu eggali tuuti Oustaz Omar Sall bi, wala ñu indiwaat ko bokk. Bismillah.
Nangam déedéet, mbir bu ñu ko indee da ngay indi lu ko weddi. Li ngay saxal doo ko saxalee xel. Doo ko saxalee mën a wax. Waaye saxalee ko ay texte. Xanaa xamoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba dee, baatu suufiya xamu ko. Yonent bi laa wax de, waxuma keneen nag. Yonent bi baatu suufiya musu koo tudd ci làmmiñam. Baatu tasawuf yonent musu koo tudd. Tudd ko, li tax tudd ko nag xawma ko, waaye musu koo tudd. Gis nga bu ko tuddoon rek gaa yi am fu ñu laxasu, waaye fa lillahi alhamd, yonent bi tudd ko. Te boo xoolee tariqa yi ñu organisé nii di ko def, ki ñu wax ni moo ko njëkk a def, doonte dina am wute benn benn, muy Abu Saïd Muhammad Ahmadul Mahyami, moo ko njëkk a sos. Mi ngi dee 430. Suufi irani la, waa iranien la, moo njëkk a créé loolu, indi ko mu nekk daxiil ci islam. Islam xamu ko nag, dëgg rek nag, wax dëgg yàlla nag, dëgg ji daal mooy li mu wax mooy dëgg. Nga ni waaw, ñun tariqa bi mu fiy dugg, bi fi njëkk a dugg presque laay wax, mooy alqadiriya. Te mu assis bi mooy Abdul Qadir Jeylaani, 561 la génn àdduna. Kon yonent bi ñaata siècle bi mu gaañoo, ñaata siècle? Presque ay siècle yu bëree bëri. Ki ci topp Ahmad Rifaa'i, mi ngi dee 573 wala 78, mooy tariqa Rafaiya bi ngeen di dégg, bëriwul Sénégal, daanaka amu fi. Ki ci topp mooy Chazali yuun yi, nga xamante ni ki ko sos mooy Abul Hasan Achazali, moom mi ngi dee 656. Beneen bi ci topp mooy al Badawiya, tariqul Badawiya, nga xamante ni Ahmadul Badawi moo ko créé. Beneen bi mooy Dasuqi. Ñii ñoom ñoo njëkk a créé ay tariqa ci bi ñu organisé nii ba nit ñi xamee ko nii, ñu koy woowee tariqa, ñoom ñoo ko njëkk a organisé. Waaye loolu sëñ bi dafa yomb nag, ku la ni lii du diine, nee ko déedéet, yonent bi def na ko, sahaaba sàngam def na ko, yonent bi gis ko, bàyyi ko ci. Doo ko dégg de. Ñoo fi gën a ñeme yàlla, waaye kenn du la ni yonent bi def na ko. Ñeme yàlla moom foo ko natt ñeme nañ ko, waaye yonent bi nee na tariqa amul, amul. Nga ni waaw, xulafaul arbaa, Abu Bakr xamu noté leen, Omar ibn Xattaab xamu, Usmaan ibn Affan xamu ko, Ali ibn Abi Talib xamu ko. Ñan ñoo gën ci xeet bi ginnaaw Muhammad? Mooy ñeenti saxaaba yi. Asharal mubashiruuna bil janna, xamuñu tariqa, te ñoom ñëpp dem nañu àjjana. Bañ ñu fukk ñii dem nañu àjjana, xamuñ ko. Teg ci juróom benn rek, damay bañ a jël temps bi tudd seen tur. Ñeent ñi ma waxoon, boo ci tegee juróom benn, mu ne al ashara mubashiruuna bil janna, dugg nañu àjjana, tariqa amul, xamuñu tariqa, xamuñu. Nga ni fa la yem, ñu ne déedéet, ahlu Badr ma doon nañu 360 ak nangam, mosuñoo xam tariqa. Te li gën a doy waar mooy ahlu Badr dañu am chance bu rëy rëy. Lu leen yonent bu waxoon, nee na seen boroom tiim na waa Badr, ne leen i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Ne waa Badr lu leen neex def leen, jéggal naa leen. Ñoom xamuñu ko woon, dëgg xamuñu ko woon nag, dëgg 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 dëgg. Alquran wàcc na ci diire 23 ans ba al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum nicmati wa raditu lakum islaama diina. Tariqa amut. Saxaaba yi dem ci àjjana, taabiina yi dem ci àjjana. Kon nag suñu dëgëree fit ñëw naan al ihsaan mooy tasawuf, ma ne waxu leen dëgg. Ihsaan ki ñu ko jàngal mooy yonent bi ci làmmiñu Jibril. Wa mal ihsaan an taabuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Loolu mooy ihsaan. Yonent bi Yàlla yónni mu gën ñoo xam li mu firee ihsaan mooy an taabuda Allaha ka annaka taraah, ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla, te xam nga ni mënoo ko gis. Fa in lam takun taraah, soo gis Yàlla xamal ni Yàlla moom mi ngi lay gis. Benn waaye dëgër fit ci nitu tariqa yi ne ko an taabudallah ka annaka tara. Bi moo dëgër fit mooy da ngay jaamu Yàlla ba nekk, wala da ngay jaamu Yàlla ba gis ko. Ba xoola ma baat yi, ay jël ay baat di ko fooye, di ci nax ay nit. Xam nga boo ne al ihsaan mooy tasawuf, mooy danga ne rek wala nga dil doomo dana bataxa léegi doom far na jur yaayam, parce que baat bi mujj moo war a firi baat bi njëkk. Waaw, nan la yonent bi di firee ihsaan ba pare nga ñëw teg di firi yonent bi, indi sa bopp ne lii lay firi? Ñaar am na: yaa gën a xam yonent bi, wala nga am fit lool. Te boobu laa jàpp man. Bi ma jàpp mooy da ngaa am fit lool, dëgër fit lool. Barke démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag qissa boo xam ne neexul nettali de. Am benn waay ci benn kër ci dem bi borom xam-xam.
Mbokk yi, balaa xissa boobu noonu, kon loolu lu leer la, mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jàngale ihsaan. Xam nga ñoom dañuy jaw daw di làqatu foofu, nitu tarixa yi jékki-jékki ne la tasawuf moom ihsaan la. Te ihsaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ne ko, moom la wax an taabudallaha ka annaka taraahu. Ihsaan moom mooy rafetal say jaamu Yàlla, ci say jaamu Yàlla yi ci biir ni muy rafetee, ci biti ni muy rafetee, lépp lu ci aju, na ngay matalee rukon yi booy julli, na ngay matalee sujjóot yi, na ngay matalee taxaw yi, sigi ba dal, sëgg ba dal, mi ngi noonu. Nekk noonu tam booy woor nga moytu lépp loo xamante ni day yàq sa koor ila axiri. Loolu moom mooy ixsaan, loolu moom mooy ixsaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko. Léegi ñoom bu fekkee dañoo firee tasawuf ixsaan, kon cela veut dire saxaaba yi ñoom doon ñu doon def ixsaan. Xanaa kon loolu lay firi, saxaaba yi xanaa kon ñoom doon def ixsaan. Ah, ndax saxaaba yi xamuñu woon tasawuf te ñoom dund nañ ixsaan. Kon loolu ñuy wax noonu, loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Ba pare tamit ñoom dañuy wax ne tasawuf mooy ixsaan. Waaye léegi bu fekkee ne tasawuf moom mooy ixsaan, léegi lan moo tax am ci ñoom ñoo xam ne dañuy bàyyi jaamu Yàlla, dañuy bàyyi julli? Xanaa ñoom bëgguñu def ixsaan? Wala bàyyi julli ci ixsaan la bokk, rafetal la bokk. Bàyyi woor ci ixsaan la bokk, ci rafetal la bokk. Bàyyi joxe azaka ci ixsaan la bokk. Moo lay won ne gis nga ko. Gis nga li Albadri di def. Ah, Albadri kooku caaxaankat la. Albadri boobu noonu caaxaankat la. Fii la fi ñëw naan day daganal waat ci nit, waat ci nit, waat ci nit. Xale yu ndaw yi sax xam nañu dafa xaraam. Beneen bi tamit muy ñëw di sujootal nit, moom day sujootal nit, sujootal nit dafa xaraam. Yow waxu Badri, Albadri kooku def naa ci moom ay tontu, caaxaankat la. Ahlu sunna yi waruñu koo déglu, waruñu koo partagé. Waaw, wax leen ko, nee nañ ko Abu Jamil nee na caaxaankat nga, da ngay sujootal nit te dafa xaraam. Yàlla moo ñu wax laa tasjudu li sams wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Waaw, beneen bi day waat ci nit, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku waat ci nit bokkaale nga Yàlla. Wax waxu Albadari Al Badri xaw ma. Caaxaankat la. Mbokk yi, damaa xaw a sonn nag, xam naa ñu bàyyi ba guddi incha Allah, comme ñoom doomu Alpha ñëwuñu ak yu demee noonu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. La xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Xaaral ma ñëw.
Ab tooñkat la.
Mbokk yi, bàllee ma rek, damay jënd connexion fii nii sama beneen téléphone bi, jënd connexion ci beneen téléphone bi. Crédit, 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 crédit. Xam naa doomu Alpha, boo may dégg rek mën nga préparer wu après ngay kii ma yéegal la. Mbokk yi, jënd naa connexion, xaaral ma activé kii bi. Activé. Ok mbokk yi, pare na. Daa mel ni connexion moo faible woon, moo taxoon mënu woon jël gars yi, mais kon ñu eggali Oustaz Omar Sall bi ci
Wala dinaan déggee na nangam. Déedéet, mbir bu ñu ko indee da ngay indi lu ko weddi. Li ngay saxal, doo ko saxalee xel, doo ko saxalee mën a wax, waaye saxalee ko ay texte. Xanaa xamoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba dee, baatu suufiya xamu ko. Yonent bi laa wax de, waxuma keneen nag. Yonent bi baatu suufiya musu koo tudd ci làmmiñam. Baatu tasawuf yonent musu koo tudd ko. Li tax tudd ko nag xaw ma ko, waaye musu koo tudd. Gis nga, bu ko tuddoon rek gaa yi am fu ñu laxasu, waaye falillahi alhamd, yonent bi tudd ko. Te boo xoolee tariqa yi ñu organisé nii di ko def, ki ñu wax ni moo ko njëkk a def, donte dina am wuute benn benn, muy Abu Saïd Muhammad Ahmadul Mahyami, moo ko njëkk a sos. Mi ngi dee 430.
Suufi irani la, waa iranien la.
Léeg-léeg mbokk yi, sufiyanke yi dañuy dégg jékki ñuy wax naan tasawuf moom mooy lii di zuhdu. Zuhdu moom mooy dëddu àdduna. Ki def zuhdu, ki dëddu àdduna, kooku la ñuy woowee zahid, ne kii zahid la, dafa dëddu àdduna. Léegi nañu xool zuhdu, ndax sufiyanke dañ koo def muy dëddu àdduna. Xam nga dëddu àdduna nag lu saxaaba yi defoon la, nga xamante ne dëddu àdduna mooy yow nga jekku àdduna, am nga alal, am nga moyen, ba pare nga limité say dépense, nga limité say bëgg-bëgg. Loolu moom mooy dëddu àdduna, mooy nga limité wu, nga xamante ni yow exemple doo def loo xamante ni day ëpp sa aajo. Loolu moom mooy dëddu àdduna, sa aajo rek ci ngay yem mu jeex. Waaye ñoom nee nañ tasawuf day jàngal nit ki moom mu dummóoyu àdduna. Léegi nañu xool ni ñuy dundal fii, ndax ñoom dañoo dëddu àdduna wala dañoo sóobu ci àdduna. Sëriñ si, ban sëriñ moo fi dëddu àdduna? Ban sëriñ moo fi dëddu àdduna ci ñoom? Koo ci gis soxna moo ko gën a bëgg, dañ ciy takk ba takk lu ëpp ñeent jigéen. Xanaa dëddu àdduna moom bokkul ci jigéen, yem fa la Yàlla yemloo. Da ngay gis ku am ba am ay 50 wala dëkk bu mu dem, koñ bu mu dem, ñu may ko fa kenn. Loolu dëddu àdduna la? Loolu du dëddu àdduna, soobu ci àdduna la, ba bal sax ëppal ci àdduna la. Beneen bi ñu ñëwaat ci wàllum col ko, mooy solo. Fan nga leen di gis te doo leen gis ñu sol lu tolloog 12 mètres Getzner, 12 mètres Getzner nga xamante ni mètre bu nekk 33. Waaw, mbokk bi bind na ne 33 femmes, am koo xamante ne am na 33. Kooku xanaa dëdduwul woon àdduna. 33 à la fois, xanaa dëdduwul àdduna. Ah, te koo ci gis ma nga sol Getzner boo xam ne trois pièces lay doon, trois pièces yi 12 mètres, 12 mètres, mètre bu nekk 12 000 francs. Loolu dëddu àdduna la, te boo sol tey doo ko solaat suba. Loolu dëddu àdduna la. Kon yéen nekkoo leen ci dëddu àdduna. Kon da ngeen di woote woo rek. Xam nga li ñuy wax woote woo, woote woo. Beneen bi mooy ñoom fu ñu feebaree ña nga dem bitim réew. Loolu dëddu àdduna la. Da ngaa dëddu àdduna, doo yem ci médecin yi nekk fii, wala nga naan kel ak daqaar, kel ak bisaab ak yooyu noonu. Comme da ngaa dëddu àdduna, nga naan ci kel ak bisaab yi boo feebaree. Waaye boo feebaree rek ñoqali nga, yaa nga Europe. Waaw, loolu dëddu àdduna la. Loolu du dëddu àdduna. Ah, beneen bi mooy milliardaire semé 35 personnes. Xoolal, beneen bi mooy milliardaire nga may semé, milliardaire semé. Loolu dëddu àdduna la. Ku dëddu àdduna de lu muy dee milliard, milliard nga xamante ni mën nga cee dund chaque jour di dépenser 50 000 te du jeex, nga dee ba ko fi. Ah, loo koy doyee? Loo koy doyee? Ba pare ñu ne milliardaire nga. Xam nga ni kon yow dëddu woo àdduna. Kon loolu laa doon wax waa ji sànq, ma ne ko nit ki làmmiñam day wax, waaye ay jëfam day wax. Loolu laa ko doon wax sànq ci ñi nga xamante ni exemple dañoo weddi bis penc, moo xam ci wax, am ñoo xamante ni ci jëf lañ ko weddee. Su fekkee ne da ngaa wax saraxatan ne gëwma bés penc, loolu weddi la. Su fekkee ne da ngaa toog bañ koo jëfal ay jëf yu baax pour yoo xam ne moo la fay jëriñ, loolu itam da ngaa gëmoo bés penc. Loo gëm ñàkk a gëm lay fee lay tekki, ñàkk a gëm lay tekki. Kon ñoom des fois dañuy woote woo, dañuy wax benn mbir.
Fekk ne yow seen lisaanu xaal, seen dëgg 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 li ñuy dund ñoom weddi na ko. Yow nee nga tasawuf mooy zuhdu, mooy dëddu àdduna, ba pare nga nekk milliardaire boo xam ne semé foo toog rek da ngay tàllal sa loxo yi, ñu ciy dugal rek, jox la rek ngay dugal. Ah, tey nag xaw ma lu xew, mais live bi dafa bañ a yéegal. Ah ok, mi ngi soog a ñëw, macha Allah. Modou Baye Fall bi daa mel ni mos naa ko fay jël de, xaaral ma xool.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla, gërëm Yàlla bu baax a baax.
Maa si jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw sëñ bi, yow moom man sa waa man daal sa daxwa moom daf maa jaaxal quoi.
Ah, est-ce que doo dem ci ñi la jaaxalul kon?
Ah yow man damaa xam ne yow da ngay nekk, yow daanaka yow da ngay nekk ci souligner ci ay yow ay dëddu àdduna, ay dañuy fii la ñuy fajoo, lii la ñuy def, lii jàngale la.
Non, ñoom ñoo wax ne tasawuf dëddu àdduna la, moo tax may leeral ne du dëddu àdduna.
Non, yow sa xalaat li nga gis rek, li nga gis yow, li nga gis ak li nga bëgg a gis.
Waa léegi
Maa ngi la dégg ngay dal ci albadri mi ngay dal naan albadri. Yow albadri lim defal diine l'islam da nga ko koo defal yow.
Albadri yàqkat la vraiment, man damay wax sama dëgg rek.
Wallahi barki yonente Yàlla, wallahi billahi wallahi, lim jëriñ l'islam yow jëriñoo ko l'islam yow.
Ma ne du ma sujjóotal
Man naa koo kitaabu ci alxuraan.
Ma ne jëf bu néew te dëppook sunna moo gën jëf bu bari te dëppook
Sawaay sawaay, lim defal l'islam laax yow defaloo ko l'islam laa la wax.
Waaw ba tey, mais man du ma sujjóotal nit de, te tam du ma waat.
Yow lu dul soxor jàpp la. Yow ku gis ni ngay waxee, ku xoola xool rek xam ne soxor rek ngay waxee yow.
Waaw jërëjëf.
Sa xol bi nag moom bay boo nga yaatal ko rek. Wallahi yow xolub iñaan dong.
Albadri la. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Daa mel ni day nelaw de wala. Nit day maandu, mbaadu maandu sénégalais. Nit day maandu, nit day julli, nit day woor, nit day dem azak, day joxe azak, nit day topp Yàlla, nit day bàyyi shirk, nit day bàyyi bidaa. Waaye nit day maandu la tudd. Waaw, bismillah.
Abu Jamil, demal jaamu ji Yàlla, demal jaamu ji Yàlla. Man nga ne xanaa gis sa jaww bi, jaamu ji Yàlla ngir sa jaww bi.
Sama murid bi la. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Albadawi lu mu yàq ci diine kenn yàqu ko, kenn mosu ko yàq.
Allahu akbar. Axil karim, kontaan naa.
كيف مرحبا وسهلا، مرحبا.
C'est Cheikh Sidi, xayaakumullah.
كيف حالك؟
Alhamdulillah bil xayri wa anta?
ما شاء الله ولله الحمد.
منذ طويل ما سمعتك.
والله
أنا أبو جميل، أبو جميل.
والله والله أعرفك أعرفك.
آه نعم، بارك الله، بسم الله.
والله البدوي lu mu yàq ci diine kenn yàqu ko.
Albadawi, ah, Badari, waaw.
Albadri.
Albadri, Albadri sax. Sax.
Rifaa'i lu mu yàq ci diine kenn yàqu ko.
Saxeex.
Serigne Soufiane kay ñoo yàq diine yëpp yëpp. Te li waa ji wax dëgg la, bokkul ci diine, bokkul ci diine te kenn mënu ko layal.
Saxeex, saxeex.
Aywa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, axil karim. Waaw, mais def ma signe WhatsApp.
Incha Allah, incha Allah.
Yow sama seex nga, macha Allah. Ndeysaan, barakallahu fiikum. Mbokk yi, tey nag kontaan naa vraiment, vraiment kontaan naa. Kooku mooy Cheikh Sidi, ndeysaan, Mauritanien la, ndeysaan, ku liggéey ci daaw bi lu am solo, waaye liggéey na ci daaw bi lu am solo vraiment, ndeysaan. Xam naa mbokk daaru sunna yi dinañ ko war a xam ñi nekk fii nii. Cheikh Sidi moom mës a génneel benn, naka la tudd, benn liste boo xamante ni ci internet bi tarixa yi fon yi am yëpp daanaka ñu ngi ci, mais mu bari ba bëgg a dee, ndeysaan. Bismillah. Mbokk yi, xam naa kon ñu ngi yëkkati jotaay bi de. Gars yi, xaw ma lan la, xaw ma lu xew, gars yi nanguñu ñëw. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndeysaan, Cheikh Sidi, kontaan naa nag, vraiment kontaan naa. Allahu akbar. Yoratuma woon sa numéro nag moo tax, mais xaaral ma jël Sidi. Bàyyi leen tooñ. Kan lañ tooñ? Nga ne bàyyi leen tooñ, kan lañ tooñ? Ñii tooñ Yàlla nag, ñii tooñ suñu borom nag, ñii tooñ suñu borom nag. Maa la gën a kontaan, axil karim, ñoo la gën a kontaan. Waaw, ñii tooñ suñu borom nag, yéen daal nit ñi ngeen di ñëw di défendre, bàyyi Yàlla. Nit ñi ngeen di ñëw di défendre, bàyyi Yàlla. Loolu daal moom mooy seen yitte. Nit ñi nga xamante ne sàkkuñu leen, xéewale wuñ leen, waaleykum salaam, defaluñ leen dara. Léeg-léeg sax ñoo xamante ni dundandoo ak ñoom, ñooñu ngeen ñëw pour défendre, bàyyi Yàlla. Te Yàlla nee na in tansurullah yansurukum, soo leen ma dimbalee ma dimbali leen, way sabbit aqdaamakum, ma dëgëral seeni ndëggu. Yéen ngeen bañ a ñëw protéger Yàlla, bañ a jàppale Yàlla, bañ a défendre Yàlla, dem di défendre ay nit ñoo xamante ni ñu ay nit ñu dee bu yàgg. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Mi ngoog. Kon mbokk yi, xam naa fii 15h58 moom moo jot. Julli des na, mais dañoo xaw a sonn tuuti, moo tax di jaajëfal mbokk yëpp, waaye jaajëfal mbokk yëpp, di leen dénk alxuraan ak sunna bi nga xamante moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkoon. Gay